Waaw, loolu lañ programmé woon.
Yéen jenn la, ñëpp ko bokk.
Waaw, xam nga ci mbind yeeg yooyu mën naa am sax njuumte amoon ca ba am ba tudduñ fii, waaye ñun xam nañ fii lu muy jariñ ci ñun, moo tax ñu bëgg ko njëkk. Ndax ne jeexaat foo jëlee doom delloo fa sa loxo, loolu waxi wolof la. Waaw, noonu lañ demee woon. Fii lañ ñëwoon, nga ñaanal ñu, digal ñu, may ñu fit ba sama borom def ñu gagné département bi. Kon buñ jógaatee Waaw, mu ngoog.
sax de moom. Moom xam na ci lu bari moom.
Voilà.
Moom de yàgg naa sonn ci ma gisee Sonko lool.
Wallaay ndeysaan.
Ndax xam gi xam li ci man ak pas-pas bi ma yore.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, ba sonn na ci lool wax dëgg.
Ndeysaan, mu ngoog, waaw.
Ba élection présidentielle yi jàll, daa mujj xat ba gisewuñ, waaye jokkale nañu téléphone.
Ndeysaan, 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 mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog. Su ko defee loolu rek moo tax ñu ne lu métti métti, même temps bi ñu def ci buntu kër beeg temps bi yëpp, am mboolem fi ñu jaar fa am solo la, ay nit ñoom solo fa nekk, waaye li ñu def ci buntu kër bi defuñ fi benn temps. Ndax lan? Neggandiku ba nga noppi ñaanal ñu. Su ko defee am na ñoo xamante ne bii tey ñu ngi ñuy xaar, waaye sa jotaay bii dafa doon njëriñ lool te yaakaaru. Su ko defee fawan rek Mbàkke ñoo ngi koy ñaanaat. Keroog li nga fi waxtaan, li ñu wax fi, leeral ñu ko ci li nga xam ci réew mi, yàqu-yàqu yi fi nekk, yàqu-yàqu yi ne ci biir réew mi, ak defar gi nga xamante ne bii war nañ koo defar, ndax ku amul 60 at rek indépendance la mag, te ba léegi ñu ngi wër-wërloo rek, demaguñ fenn. Dama léegi yàqu gu yàgg googu nag la ay mbooloo jóg, am ko ne ci seen kanam muy Ousmane Sonko. Maître Abdoulaye jaar na fi, bi mu fi jaaree gis nañ liggéey bi mu defoon, fexe na ba ñu rëccoon, waaye dañoo keppaat ki ñu téyewaat nag ba mënatuñoo dem, moom lañ bëgg a yewi ko waat. Moo wax wàllu ak yewi, xam nga ñaari baat yooyu dañoo yeew kii bëgg ñoo yewi, kii wàllu si ko, muy wàllu ak yewi. Kon Mbàkke dañoo ñaan nga wàllu ñu yewi ñu. Waaw, loolu daal la ñuy sàkku si fii. Waaw, waaw.
Waaw, moom de xam nga mbir moom dañuy wax résolution, di wax révolution. Révolution moom peuple bu engagé moo koy def, ne lii fi newoon daal neexatuñu, arrangé tuñu, dafay jóg, ñu takkutoo taxaw, forcé njiit yi ñu fekk leen ci. Mooy li sëñ Cheikh daan wax naan ñu sang réew mi balaa sang boppam. Loolu mooy moo révolution moo ko daan jur. Bu dee résolution nag moom peuple bu majeur moo koy def. Dañuy waxtaan ba juboo, trouver consensus, teg benn document, def ko débat national, ñu waxtaan ci ba ne maanaam suñu dundin daal nii moo ñu arrangé, ñëpp dëppoo ci, ñu bañ a xeeb kenn, ba ca baykat ba ak sàmmkat ba ak ku ne indi ci xalaatam, ñu def ko benn document teg ko, wéyal ko. Moo xam dañ koy def référendum wala dañ koy teg comme programme. Bu ko defee ñuy compétir, ñu won leen ko, ku ci d'accord. Léegi boo jàllee rek jàll na comme d'office daal, nga xam ne laajatul référendum. Boobu defe naa moo gën a yomb. Waaw, ñaari solution yooyu rek moo fi nekk. Léegi nag fi mu ne nii moom daanaka mën nañ ne wax ji jenn la ci réew mi yëpp, ndax biig rek maa ngi gis vidéo yoo xam ne am na ñuñ fuñ jaar weneen tur la ñuy dégg ñu di leen ko wax. Foo jaar ñu naa la diw, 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 di la wax keneen ku bokkut ak yow li ngay dox. Kon loola firnde la. Njiit nag bu demee ba am réewum soxlaatuñ ko, ba fu mu jaar ñu naan ko doyal nañ ci yow ak yal nañ Yàlla musal ci yow. Loolu dégg naa ko marché Ocass démb, ñoo xam ne dem nañ banaa leen yal nañ Yàlla musal ci yéen. Kenn ku ne gone yëpp topp leen di leen yuuxoo. Loolu nag dara da ko jarut. Waaye nag gannaaw Yàlla defal nañu ay leader yoo xam ne takku nañ taxaw, askan wi itam mel na ni léegi génération yu mujj yi mel na ni yeewu nañ, maanaam ñu ngi am yeneen i gis-gis daal, nax leen yombatut. Kon moo tax ñu war a mën a am yaakaar rek te jàppale leen, ndax lii ngeen di def itam lu noobal la te lu metti la, muy politique. Moom sax da koy wax, mooy président Sonko. Engagement la boo xam ne ku koy def dañ laa war a jàppale, waaye waruñ la diaboliser comme ni ko ñenn ñi waxee. Ku jóg rek ñu ne ay politiciens dong lañ, te politique bu amut njiit du mën a am, ay dirigeant duñ mën a am. Ki jël volontéem nag ak dundam mu def ko ci politique ngir jàppale askanam te Yàlla tax, dañ ko war a jàppale. Te gis nañ ne moom Doxin woowu ci la ne. Moo képp kum àndal tem am gis-gis boobu rek, ànd nañu ak yow ci loolu. Waaw, loolu daal moom xam naa manis na ko cee tënkandi. Bu ko defee bu kilifa yi waxee ba noppi rek, luñ ci xam ñu dolliwaat ko ci. Waaw.
Du aada yoon wi.
Waaw, déedéet. Waxtaan la rek, dañuy waxtaan.
Démocratie moom yàq na lu bari.
Waaye ndigal la ko.
Waaw, waaw, ñu jëfee kon. Waaw, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di siyaar sëñ bi, di ko jox wàccuwaay mi ko Yàlla jox. Di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi nag sëñ Muntaxa, xalifatu général des mourides, di ar xalifatu borom saam. Di ko jaal tamit liñ bokk ñun ñëpp rek. Yaakaar naa ñëw ba fii te jaale woo ko xalif bi moom, kii mënu ko wéete kaw. Waaw, kon ñu ngi koy jaal di ñaan Yàlla saraxam yàgg ci loxoom. Comme ni nga ko waxee léegi rek, fii moom dafa bokk ci bërëbu siyaarukaay, bokk ci bërëbu ñaanukaay. Ndax boo xamee li fondé bërëb bi rek ak ki fi nekkoon, li mu fi tuur ci ay jaamu Yàlla, di nga xam ne fii boo fi ñëwee loo fa sàkku suñu borom dina ko yombal. Comme ni nga ko waxee léegi, bi mu fi mujj rek, bi mu fi ñëw boobu projet bi tollu doon fii. Man ak Babacar mii ñoo fi àndoon, yaakaar naa préparation élection 2019 yi. Boobu du tey. Bi mu fi ñëwee tamit xalaat yi mu am rek moom la amee woon. Nii ma ko dégg muy waxee rek. Mu nekkoon ay xalaat yu kawe yu ñu doon jëmee ci président Ousmane Sonko. Ba jamono jooju sax bi Ousmane di def tournée bi, programme bi fii bokkoon na ci. Waaye bi Yàlla dogalee ñu egg Daaru Xudoos, sëñ Ahmadou Matar téye woon ñu ba mu guddi lool, loolu moo taxoon jaaruñ fi. Waaye ci guddi googu jokkale nañ ko Ousmane, mu wax ko ba li mu doon wax lépp mu intéressé woon Ousmane lool. Yu mu bindoon ci Afrique ak yu mu bindoon ci Sénégal ak xalaat yu mu am ci ni ñu war a doxalee Afrique ak yépp. Kon day mel ne kon ñi jàppe sëriñ si moom ay citoyen ordinaire wala ñu toog seen sijaada di dugg ak génn, dese na ñoo xam sëriñ yi dëgg-dëgg. Ndax jàpp naa ne buñ naan booy xool ki gën a yeewu ci àdduna, jàppalub sëriñ. Ndax yow mi jàng wàllu médecine rek, sëriñ bi am na koo xamante ni docteur en médecine la am mu jébbalu ci moom. Yow mi jàng droit rek, sëriñ bi am na koo xamante ni docteur en droit la def mu jébbalu ci moom. Kon loo ko bëgg a nax rek, bu duggee ci néegam, bu wooyee ka ca xam dara, mën na ko wax loo xam ne yow xamu ko ci. Kon damay faral di wax ne sëriñ si moom jara moytu lañ. Kon boo ñëwee toog ci seen kanam di wax, na la Yàlla xiir ci rek ngay wax lu jub, ngay wax loo xamante luñ mën a, lu xel mën a nangu la. Boo ko waxut tamit dañ la suturaal nga dem, boo eggee ñu xam ne da nga doon wax lu dëgg rek. Kon nañu Yàlla xiir ci li ñuy wax lépp muy rek luñ gëm. Man nag li may faral di wax rek ne politique moom, man bokk personnellement jaamu Yàlla la ko def. Jaamu Yàlla nag gu ci neex amut. Léeg-léeg nga jànkonte ci ak ay coono yu métti, ñi la ñàkk comprendre jàpp ne yow lee la jox la jóg wala lii la tax a jóg. Waaye loolu lépp di dugg ci xeetu jaamu Yàlla rek, ndax jaamu Yàlla gu neex amut moom. Kon nag dañuy ñaan Yàlla rek suñu borom bañ ñu cee def lu ñuy xeebe. Te fii ak ñu ngi ciy nekk, suñu borom di ñu sàmmal suñu bopp, bañ a def loo xamante luy jaay suñu ngor wala luy jaay suñu diine. Ndax ñaar yooyu moom dara jëriñuñ ko, mooy jaay su ngor wala jaay sa diine. Kon nag lii ñu def moom jàpp nañ ne jaamu Yàlla, te jàpp nañ ne bu fi Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ñëwoon, nii ñu koy defee duñ ci soppiloo dara. Waaw, nii ñu koy defee yaakaar naa duñ ci soppiloo dara. Ndax ki ñu àndal tamit, bi ñu ànd ak moom, natt nañ diineem ba mu doy ñu sëkk ñu door a ànd ak moom. Nattuñ ab juddoom, nattuñ fi mu bokk ci waaso, nattuñ leneen, diineem lañ njëkk a natt. Ba xam ne xalaat yi ñu am ci diine ak niñ boddee diine ci réew mi ak niñ boddee nit daara ci diine yi, ñu dégg ci ay xalaatam mu wax ci loo xam ne doy nañu, doy nañu. Te jàpp nañ ne Sénégal kenn mënu koo développé ku dul nit daara yi. Élection législative yi bokk na ci li ma ci gënoon tiit, candidature bu mel ne Serigne Mboup dem. Waxoon naa, waxtaanee naa ci ñu bëri. Ma ne Serigne Mboup de bu demee nit daara yu bëri dinañ ànd ak moom. Ndax nit daara yu bëri dañoo gis seen bopp ci moom. Waaw, ndax nit daara yi ni leen bodde ci Sénégal dafa ñaaw daal. Te jàpp naa ne li baax ci réew mi yëpp ñoo ko fi def. Du caagin nag nit daara yi ñoo gën a jub ñëpp, am na ñu ci jubadi ba nit tubaab yi sax gën leen a jub. Mais am réew pour mu équilibre, il faut que ñaari côté yëpp ku ci nekk da nga fay jël la ca baax. Mais du caagin ne ñi nga xam ne ñoo jàng jàngum nasaraan rek ñoom nga ne ñooy diriger réew mi wala li baax ci réew mi ñoo koy def. Kon bu Yàlla dogalee ñun ñuy def politique ba egsi fii ñu fi egsi di ay nit daara, damay soññ sama mbokki daara yi rek ñu gën a góorgóorlu te xam ne àdduna moom amul benn xeet wala benn kuréel buñ ne ñoom rek ñoo war a doxal àdduna bi. Ndax boo eggee réew yi gën a développé ci àdduna bi, muy Iran, muy Turquie, bokk na ci réew yi gën a développé ci àdduna, ay nit daara ñoo ko développé. Ndax Tayyip Recep Erdogan mi jiite Turquie tey jii ci kuréelu daara ci la jógee. Ndax Fethullah Gülen mooy première formation politique bi mu génne, mu formé ko, mu bokk ci partem, mu formé ko ba mu njëkk a yor maire Istanbul, mu jóge fa yor président de la République Turquie. Iran tey jii boo demee ay nit daara ñoo ko yor. Kon Sénégal rek nga gis jàngkat tubaab yoo xamante ni démb ak barki démb yëpp amuñ diine, amuñ dara, ñu yor réew mi depuis 1960 ba léegi delloo ko gannaaw.
Kon bu ñu amee chance ku mel ne président Ousmane Sonko, nga xamante ni Yàlla dimbale na bi muy dugg ci politique bi, dégg ma, bi muy dugg ci politique, bi muy judd, jaar-jaaram yëpp amul fenn fu mu ci duggee ci daara. Mais moom moo góorgóorlu di góorgóorlu ba egg université Gaston Berger, xalaat ne heural mënta weesu muy jàng année bi yëpp, vacances jot mu bëgg a dem Casamance vacances yi. Léegi day inscrire wu ci daara di jàng alxuraan. Moom moo dugal boppam daara, ay waajuram kenn dugal ko ci daara. Inscrire wu ci daara Sëñ Moxsin Jóob Ndar, di jàng ba Yàlla dimbale ko ci alxuraan, ba lu mu ci bëgg a tari mën na ko tari, du ko xool. Loolu tawfeex la. Heure boobu ko dal bañ mu dal ay doom, moo tax it bi ko Yàlla dimbalee may ko tuut mu ubbi daara këram, wut foofu sëriñ daara muy jàngal ay doom. Doom yi ñu ci bëri bëri Yàlla may na leen tuuti ci alxuraan. Loolu nag li ko waral lu lépp mooy xam ne Yàlla wàccu ko ci àdduna ngir muy fo wa ilaa muy heure bëggee lu mu am am ko. Dafa xam ne diineem war na ko sàmm, sàmmal ko ak njabootam, ba bu ëllëgee ci àdduna bu fexee ba ay doomam, bu nekkee président de la République tamit, doo gis ay doomam mel ne doomi Macky Sall wala doomam mel ne doomi IBK. Waaw, ndax loolu lépp réalité ci terrain bi, ndax ñoom tey ji ñooy fooye xaalisu réew mi, déggun naa ndaat doo gis mukk ci télévision ñun ne kii mooy doomi Recep Tayyip Erdogan. Li ko waral mooy dafa am formation diine. Doo gis mukk mu génn tey ji di jënd ay montor 10 000 dollars wala ay 1000 dollars wala mu dugg ci oto 10 000 dollars, du xalaatu ko, ndax xam na ne li mu yor alal askan wi la. Loolu nag li ko waral mooy diine, ndax diine bu nekkul ci yow mooy waral ñu dénk alal nga di ko kasar kasare. Kon nag bu ñëwee fii di bërëbu ñaanukaay, ñu nekk ci législatif yi, te période yi muy période yu am importance ci Sénégal, ndax niñ ko waxee léegi fi ñu jaar yëpp rek, législatif yi moom yaakaar naa ku ko xamul rek moo koy coof, ndax dafa nekk ci tournure bu am solo. Ndax boo gisee Macky Sall ñi muy jàpp ci waa Pastef yëpp di leen tëj, di leen giñ ay rebelle, ay force spéciale, sans seen genre tur yooyu nga xam ne ñoom da nga koy dégg, dara wërlu ko lu dul bu demee ba bañ nangu ne ñoom ñoo ko def, ñu ne léegi voilà ay terroriste lañ, wutal leen parti bu ñu bokk. Te parti boobu ñëpp xam ne Pastef lay nekk. Te gis nañ jamono yële jàll ñu dem Assemblée nationale wat fa seen loi boobu. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo bokk Pastef war nañoo gën a vigilant. Buñ ko bàyyee lii muy sumb mu sotti ci moom, Pastef da koy tas, te bu tasee Pastef, Ousmane Sonko dootu demat candidat 2024. Kon lu ñuy def war nañ cee boole législative, ñu takkatoo nekk benn ba gagné Assemblée nationale. Ndax ndiiraan mi topp Ousmane Sonko ci campagne bi, ñëpp xam nañ ne Sénégal élection yu normal bu fi amee, Ousmane Sonko mën naa gagné réew mi 70%. Ñëpp xam nañ ko. Kon nag dañuy ñaan Yàlla rek nii ñu nekk benn, ñu maasee nekk noonu benn ba Yàlla may ñu liñ bëgg. Bu ñu ko mayee nag, intérêt général bi mooy lu defar réew mi. Ousmane Sonko yaakaar naa ba mu koy wax Darou Khoudoss, Babacar mi fa la ko fekkoon, fa la fekkoon ñu bëri biir bayti, mu ne bu Yàlla dogalee ma egg fa ma jëm, du ngato bu ñuy teg di ko séddoo. Boobu man mi la indiqué ne ma wàcc sëñ Cheikh Thioro mii dinañ xool la méngoon jox ko, te bu luubalee man mi bokk naa ñu ko njëkk yóbbu ci yoon traité ko. Kon kooku te ba mu koy wax booba xalaatul ne booba dina egg élection présidentielle ba am ay 15%. Te fii bërëb bii ni ma ko waxee léegi, bokk na ci njëkk gëm projet bi, sëñ bi ñu toog nii bi mu koy gëm booba li ñu am ci ay sëriñu Mbàkke Mbàkke ñu gëm ko bëriwul, amoon na waaye bëriwul. Kon tey jii buñ fi dellusiwaatee ak Ousmane Sonko, foo ko tudd wa ilaa foo ko tudd ci Sénégal ñu xam kan mooy Ousmane Sonko. Kon moom yàgg naa xam li xew. Kon nag dañu ñaan Yàlla nga ñaanal ñu, ndax ñun candidat yëpp ñu àndoon, mais protocole bi moo xaw a def erreur tuuti, ñu jàdd ñee jàdd ne, mais Abdou Mbacke Ndaw ak Cheikh Abdou Bara Dolly yëpp fee leen tàggatoo. Amoon na yéene ñëw fii siyaar si la, moo tax bi ñu ñëw ma ak soxna Fatou Mbodj mi ci candidat yi la bokk. Nii ñoo defee délégation bi nii ëppoon na lii foofu, waaye xaar gi yàgg na. Waaye comme niñ ko waxee, ginnaaw ci période élection ci lañ toll, fu ci nekk da nga fay sedd tuuti rek, waaye ñu xam ne bërëb bii daal kenn mënu koo desal gannaaw, ndax waaw ñi jëm ni waaw bërëb bii kenn mësu koo desal gannaaw, ndax ku xam Maam Mor Jaara xam lim doon ci Sëñ Tuubaa, dama naan loo jege Jaara Jaara, Maam Mor Jaara gën laa jege Jaara, moom bokk Sëñ Tuubaa ndey ak baay. Kon buñ ne kii sëtu borom saam la, kenn gënte yey nga ñëw fii di sàkku ci moom ñaan. Ñun moom Sëñ Tuubaa amuñ ci xaj ak mu ci seen, ku ci bokk rek kilifa lañ la def. Waaw, Sëñ Tuubaa noo ci bokk rek kilifa lañ la def, ndax ñun ñaanuñ Yàlla nekk ci yoonu murid dara lu ay taalibe Sëñ Tuubaa, ndax dañoo xam ne taalibe bi moo gën a sakkan. Ñu ñaan Yàlla nekk ko te ñaan Yàlla Sëñ Tuubaa nangul ñu ko. Kon daal Mbàkke ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér, di ñaan tamit lii ñu nekk nga ñaanal suñu borom may ñu ci ndam, bu dee moo gën ci ñun, bu dee moo gën ci réew mi nga ñaanal suñu borom may ñu ci ndam rek. Loolu moo amoon kàddu.
Yéen ngeen ñaan rek mu koy.
Waaw, jërëjëf Mbàkke.
Ñaane sëñ Murtala mi sama rakk la, sëñ Mamor Mamour mi, Mamour ñi ngi ak sëñ Aliou Dem, ñoom ñii ñooy waa dëkk bi.
Jërëjëf.
Waaw, ak jigéen ñi la ñuy taxaw ñëpp. Waaw, xam naa nawet bi ak tool yi moo tax sax ne kon buñ ko teeloon a yëg nit ñi dañ gën a bari. Waaw, sëñ sooy boo ngi fekk sëñ ana sëñ laat ñëwut sëñ sooy moom day sëñ Cheikh. Loolu nga wax moom Moo ci nekk moom wax na ko bu yàggut sax, nee na moom doonut kuy baab ay électeur ak yooyu. Ak waxoon na itam presse bi ne leen man yu presse yóbbuwuma fi ma nekk. Xam nga loolu nag mooy leader bu sincère, maanaam bëgg électeur ak gëm ne presse bi foo dem ñoo la fa yóbbu ba tax ngay logg-loggal ak di waxu yenn waxin yi wala ngay dugg ci yenn yi. Loolu moom du ko def. Dëgg googu nag moom lañ xool ci moom rek, loolu lañ jàpp. Waaw, ma defe jàpp nag ne bu ko àndee ak coalition Wallu, muy waa kër Ablaye Wade, bu Abdou Karim ñëwee renforcer, mu gën a baax. Waaw, waaye daal li fi nekk daal nuñ mën a def ba mu jóg fi. Man nag maa ngi liggéey ci réseau yi moom, waruma di battre campagne, waaye maa ngi liggéey ci panel yi moom bu baax a baax sax. Te itam am naa benn groupe boo xam ne daa ab association laa ko bëgg a def bu mag bu international, waa diaspora bi ñëpp a ngi ci. Waaw, ñu ngi discuter di partager yu bari daal moom. Waaw, ñu liggéey bu baax a baax incha allah, boole koog ñaan yi rek. Waaw, ñu demee nii ñu ko fas naa ko yéene fekk ba Ziguinchor daal incha allah.
Ok, waaw. Babacar, dégg nga ko kay ku baax.
Xanaa kay ñu dellu ci kii rek, ci liggéey bi. Daa am ñu xaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu sëriñ bi, sëriñ Modou Abdoulaye Mbacké, di nuyu it sëriñ candidat sëriñ Cheikh Thioro, di ku baax loolu, wax dëgg Yàlla, ku Yàlla baaxal, koo xam ne defe naa ku ko xam rek war na laa doy ci représenté la. Te defe naa député loolu lañ koy doyee. Député nag bu dee fi ko tànn te di ko doyee loolu, yaakaar naa soxlawuñ koo xam ne day dem ne man député diw laa, ndax bu dee député diw doonatu sa député yow. Waaw, léegi ñuy nuyu tamit sëñ Mourtala, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne nekk nañ fi, di tamit di wax ne maanaam Sëriñ Modou moom, ku ko yàgg xam ku nekk xam tamit mooy engagement bi mu wax ci la yàgg a nekk. Te sëñ Abdou Lahad lam daan wax ne koo xam ne waxi démbam ak waxi tayam buñ ko xoolee muy benn, boo bëggee jàpp nit, nit a ngoog. Loolu li ma jublu ci wax gi mooy pour wax ne lam doon wax démb lay wax tey. Tey it dafa am loo xam ne dama cee ñor, muy dafa am lu may gëm, lu ma jàpp man, muy ne damaa jàpp ne politique, rawatina ci jamono jii ñu toll ak ci circonstances yi muy réew mi ñu nekk muy Sénégal ak waxtu wii ñu toll, damaa jàpp ne jaamu Yàlla la. Ndax dañuy wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam day wax naan: "Man lam yahtamma bi umuril muslimina fa laysa minhum." Koo xam ne li nit ñi nekk ñoru la, nga xam ne sa bopp la ñor daal, xëy na bu sa mbir baaxee nga dem toog tegale say tànk, kooku du jullit. Loolu nag bu ñu ko waxee, ñu dem ba toll fii ñu toll, jamono ji di doxee nii muy doxee, injustice bi fi nekk nekk fi, jaay doole gi fi nekk nekk fi, ak li fi nekk lépp daal kenn mënu koo lim. Man damay wax ne daanaka fi mu nekk nii nga jéem a xool li baax di ko jeex wax ko moo gën a yomb fopp nga bëgg fee nekk di lim di jagut ci jamono ji. Léegi nag bu mbir demee ba toll foofu moom, defe naa nga toog tegale say tànk day bëgg ku ko def da ngay bëgg a dugg ca lële. Su boobaa nag faaw nga jël position, mooy da ngay xool la nga jàpp ne moo baax nga jàpp ca, jéem koo dooleel. Ñun nag wax dëgg Yàlla, gis nañ loo xam li nga xam ne moom la ñu gis mu doy ñu ci fii lañ ko gis, mooy coalition yi Wallu ak Yewwi. Man nag xam naa ne bari na ci ñoo xam ne am na ci luñ ma xam te maa ngi ci, te wax dëgg Yàlla ci laa fas yéene nekk, ndax loola mooy li ma doy. Loolu it mooy lii rek li ngeen nekk, ñoo bokk nekk waay. Waaw, waaye loolu daal mooy mbir mi. Xam naa nag du jar may guddal lool, ndax it xam naa ne bu ma xasee ba dugg ci wax dëgg-dëgg dana, waaw, dana sori lool, te xam naa ci li ngeen nekk. Te it wax dëgg Yàlla lu koy jagal rek laa bëgg, moo tax du ma ci sori, dama leen di bàyyi, damay tënk noonu rek. Waaw, waaye ñi ngi ñaan bu baax a baax sunu borom li nga xam ne moom lañ bëgg ñun ñëpp mu defal ñu ko. Jërë ngeen jëf.
Kii tamit ñu di ko gën di leeral bu baax. Liste yi ni ñu ko tëralee noonu ci département yi, commune yi. Ci bëccëg rek dan naa ko leeral jigéen ñi. Buñ koy fàtte.
Bii mooy bu baax bi, bii. Am Mamour, wane ko ba ñëpp gis ko. Bii mooy bu baax.